Jagleel nag ñi loru ci mbënd mi, fan la nar a amee? Ñu ne ca Grand Théâtre. Grand Théâtre nekk barab boo xam ne ñu ngi ko tabaxoon ci régime Abdoulaye Wade, wante nag liñ ca seetlu moom mooy foofe bëriwul artiste ya lañ fay dem. Lu ko waral di barab ba mucc ayib gañ ca seetlu, rax ci dolli luwee ko day faral di metti lool ci artiste yi. Louis Sarr ak Alioune Diagne.
Fi mu nekk bërëb bu bees bu artiste yi, Grand Théâtre National bokk na tey ji ci patrimoine culturel bu Sénégal. Loolee nag nekkoon na benn projet bu président bi fi jógee ngir dundalaat aada ak cosaan, gannaaw bi Théâtre National Daniel Sorano commencé woon di fi màgget.
Grand Théâtre, état sénégalais ñoo ko créé ci ndimbalu coopération chinoise. État sénégalais dañ bëggoon am benn espace bu mel nii pour comédiens yi, pour peuple sénégalais et tout. Léegi état chinois jàppale leen ci, loolu moo indi Grand Théâtre bañ defar ko nii bâtiment bi. Maintenant liñ si jublu ci Grand Théâtre bi mooy comédiens yi am espace, musiciens yi am espace, yenn acteurs culturels yi ñu tuddee de la médiation, ku nekk gis sa bopp ci biir Grand Théâtre.
Grand Théâtre nag moom am na 1008 place tey jii. Ëmb na diversité culturelle yépp, lu ci mel ni fecc, musique ak cinéma. Waaye gannaaw biñ ci investir lu toll ci 16 milliards, Grand Théâtre tey jii day am ay jafe-jafe pour am public, ndax nit ñu bari dañuy ragal a dugg ci biir ndax melokaanam.
Nu ñuy def ba am loolu ci nit, xëy na loolu la ñuy wax, parce que boo rombee ci tali bi da ngay wax ne fii du mu fi sax ñeme dugg. Donc ñun suñu politique yëpp mooy wax leen ne li ñuy wax espace d'excellence non élitiste, c'est-à-dire dañ fiy def lu kawe ci wàllu création, ci wàllu aada ak cosaan, mais que pour Sénégalais yëpp la. Nit boo ko bëggee indi ci benn mbir, da nga koy won li mu soxla. Bu la Sénégalais ne ñoom ay jàng lañ soxla, mais da nga leen di organiser ay jàng.
Lañu koy loué nag ci manifestation yi la aajo.
Man du ma wax affaire location bu ñuy wax Grand Théâtre, parce que ñun Grand Théâtre dañuy wax ne ku nekk da ngay ñëw ak sa projet. Projet bi bu fekkee amal na njëriñ communauté bi, c'est-à-dire sénégalais yëpp, ñun dañ koy yombal, ñu def ko, ñu bokk mbir mi, ñu organiser ko ensemble. Maintenant nag bu fekkee da nga ñëw ak sa projet pour ut xaalis kese, ñun tam dañuy wut ci yow xaalis pour état wu sénégalais bi mu delluwaat ci communauté bi.
Grand Théâtre bokk ci juróom-ñaari bërëb yi gën a fës ci Sénégal. Dinañu fa amal ab concert ci samedi bi. Matériel bi yépp a ngi en place ngir waajal événement boobule. Kii di Omar Pène, Thione Seck, Ismaïla Lo ak Youssou Ndour ñu organiser concert bile ngir mën a jàppale ñu loru ci inondation yi le.